بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba fii zaahirin wa baatinin yaaram ba, te teralal ko weer wi màggalal ko ko jëme ci.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag, boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxurril mayamin wa man yatabahum bi ihsanin ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne baaxoon nañu ànd ak yéen seen télévision bi Daara J TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaanal Seex Mamadul Muntaxa, Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam te yokk ak wéram, ba li mu bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee si barkeb Seexul Xadim. Di siyaare ki nga xam ne moom lañu waroon a àndal jotaay bi, mu sëriñ Alhaaji, te sunu borom dogal mel na ni ngànt li moo xam naa xaw naa yàgg, waaye ñu ngi leen koy jéglu bu baax a baax. Ñu ñëwaat si jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko amal si daara ji, mu yóbbalu koor. Ñu nekk rek si téere bi nga xam ne mooy téere Seexul Xadim bi nga xam ne moom la tuddee Silkul Jawaahir. Tey suñu bind mel ni dañuy ñëw si nettali bi si téere bi tombeek wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji nga xam sëriñ bind na ko si, mu wax ne: wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, qaala allahu taala, ana inda zanni abdi biya wa ana maahu, iza sakarani fi nafsihi sakartuhu fi nafsi, wa in sakarani fi mala'i zakartuhu fi mala'i xayri minhu. Sëriñ Tuubaa dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne sunu borom day nee na man maa ngi fi nga xam ne fi la ma sama jaam di njort, maa ngi ànd ak moom it, bu ma tuddee ci am xelam di ma fàttaliku, man boroomam ma koy tudd di ko fàttaliku ci sama bopp. Bu ma tuddee ci am mbooloo, man mi nga xam ne maay boroomam ma koy tudd ci mbooloo moo xam ne mbooloo mu ko gën lay doon. Ñu wax ba tey ne sëriñ bi wax ne: wa fil xabari, ala uxbirukum bi xayri ahmalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrin lakum min infaqi zahabi wal waraqi wa xayrin lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu anha ahnaqahum wa yadribu ahnaqakum. Sëriñ bi wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax duma leen xibaar li nga xam ne moo gën ci seeni jëf te gënal see fa seen borom, gën a sell fa seen borom, gën a yëkkatiku ci seeni daraja, gën ci yéen joxe wurus, gën ci yéen it joxe xaalis, gën ci yéen it ngeen di taxeeg seeni noon di dóor seeni jaasi ci seeni doq. Ñu ne ko axaka Yonent bi Yàlla bi? Mu ne mooy tudd sunu borom subhanahu wa taala. Mbooleem loolu nga xam lim nañ ko, tudd Yàlla tabaraka wa taala moo ko gën si ñun. Mu daal di waxit ne Yonent bi sallallahu wax na ne: masalu lazi yaskurullah wa lazi la yaskuru masalul hayyi wal mayyiti. Mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ak ki ko dul tudd, ki nga xam ne mooy tudd sunu borom subhanahu wa taala ak ki nga xam ne du ko tudd, seen misaal ñoom ñaar mi ngi mel ni kiy dund ak ki nga xam ne moo faatu. Maanaam ki nga xam ne mooy tudd Yàlla ak ki nga xam ne du tudd Yàlla, buñ leen dee misaal ñoom ñaar, kii tudd Yàlla mi ngi mel ni kiy dund, ki tuddul Yàlla mi ngi mel ni ki nga xam ne moo faatu. Kon bind boobu mooy bind bi nga xam ne indi woon nañ ko tey ci daara ji. Ñu seetaan publicité incha allahu rabbi te ñëw si ñaareelu xaaju jataay bi muy naafile gi.
Mbokki Sénégal, mbokki Touba, rawatina mbokki Sam Buqaatul Mubaraka, mani seen coono jeex na bis nëkk tey, ndax Maxari borom daara ji sonorisation indil na leen bépp matériel boo leen daan aajowoo ci bépp programme boo leen munti am, lu ci mel ni cant wala màggal wala daayira wala sax ngon wala bépp programme mu diine boo leen munti am rek, boo contacté Maxari dana la ko animel ba mu neex lool ba jéggi de. Mbokk yi, nee naa leen Maxari mu ngi nekk ci Touba Sam marché bu bees, di ndaw lu xarañ ci liggéeyam ba noppi boole ca ak laabirte lool. Numéro téléphone:
77 465 28 80 wala nga def 76 465 28 80.
Daw leen seeti daara ji sonorisation ci bépp programme boo leen munti am. Daara ji sonorisation mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag, boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, des nañu si ñaareelu xaaj jotaay bi ni ñu ko baaxoo defee si naafile gi nga xam ne mooy am si Daara J TV, dañu ko jële si Xuratul Ayni. Tey ñu ngi si guddik 29. Sëriñ Sohaybu boo xam ne koo xam ne julli na ci ca la mu julli woon ca guddi gu njëkk, def na ko jéggal bàkkaar yu njëkk ak bàkkaar yu mujj. Guddi gi njëkk ga ci weeru koor, ñi ngi waxoon ne 10 rakka lay doon, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak lixlaas lu ci nekk ñaar yoon. Kon bu ko defee naafile googu mooy naafile gi nga xam ne Sëriñ Sohaybu bu ënd na ko tey, moo xam ne si ku ca julli ci la nga julli woon ca guddi gu njëkk ga, muy guddi 29, sunu borom dana la jéggal sa bàkkaar yëpp yu njëkk ak yu mujj. Kon ñu ngi doon jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag, boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.